Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ahlul madrasa fiqul islam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, te am dëkk ci dellusiwaat ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen ginnaaw takkusaan ci téere see Xalil bi ñuy wax Jawaahirul Iklil, mooy muxtasar bi. Démb nag di woon nañ faratay njàpp, tey dañuy tàmbalee ci sunna yi. Moom nag ay sunnaam juróom-ñett la ko def. Juróom-ñett yi nag bari na ci téere fiq yi nga weesu, yi tënku ci ngirum ñu tënku ci mazhabu imam Malik, ñu koy def juróom-ñett. Mu ni wa sunanuhu, ay sunnaam, xaslu yadayhi, mooy raxas ñaari loxoom, awalan ci njëlbeen, salaasan ñetti yoon, taabudan ci ak jaamu, mooy ci taabud rek, bi mutlaxin ci ndoxum mutlax, wa niyatin ak yéene, walaw nazifatayni ak doonte la dañoo set ñoom ñaar. Sunna bu njëkk bi mu njëkk a tudd mooy raxas gi ngay raxas sa ñaari loxo ba ci sa tikk jara ci njëlbeenu njàpp mi. Raxas boobu nag dañ koy tuddee ñoom xaslu taabudi, maanaam raxas goo xam ni dañ la koo sant nga war koo def te xamoo lu tax ñu sant la ko, maanaam santaane Yàlla rek la, kenn ko mën a leeral li tax. Li tax mu nekk taabudi mooy loxo yi lu mu set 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 bala ngaa tàmbali njàpp danga ko raxas ñetti yoon, kon taabudi la. Léemu ca toftal ne sax ca gannaaw muy wan niyatin ji, comme taabudi la daanaka mënoon na fee xaw ko na bañ a tàbbi, ndax comme taabudi la rek nag niya bi moom amut solo, jëf ji rek moo ci am solo. Aw ahdasa wala mu tojle fi asnaihi ci biir njàppam. Gis nga li ci tegaat gën laa leeral ni raxas say loxo ba ci sa tikk jara ci njëlbeen taabudi la, ndax nee na boo toj la woon, boo jàppoon ba ci biir njàpp mi sa njàpp toj, nga war a tàmbaliwaat njàpp mi itam da ngay raxas sa ñaari loxo, kon taabudi la. Muftari xatee ni muy ñaar yu ñu sopp ku ko tàqale, muy ñaar yu ñu tàqale. Boo raxas say loxo nag la ni sopp nañu nga raxas boobu ndejoor bi ñetti yoon nii ber ko, jëlal bi ku raxas boobu càmmooñ bi ñetti yoon ber ko. Ndaxam nag boo leen boole woon ñoom ñëpp raxasandoo def ko ba mu ñetti yoon tam baax na, waaye liñ ci gën a sopp rek mooy muftari xatay ni raxas bi ñetti yoon daral ko raxasuk boppam, raxas bi ñetti yoon daral ko raxasuk boppam. Loola mooy la ñu gën a sopp. Ndaxam nag boo ko boolee yépp raxas ñetti yoon itam baax na. Ñaareelu sunna bi ci njàpp mu ne wa madd maddatun ak gallaxndiku. Gallaxndiku mooy ñaareelu sunna ci njàpp. Wastan saaxu saraxndiku mooy ñetteel bi sunna ci njàpp. Saraxndiku mooy dugal ndox mi ci sa biir bakkan. Mu teg ca ni wa baalixa wala boog wa baalaxa jotal na muftirun aji dog, wa baalaxa jotal na muftirun aji dog. Lan mooy wa baalaxa muftirun? Mooy bu fekkee ni wóoroo Dañoo bëgg booy saraxndiku nga saraxndiku ndox mi ba mu dugg bu baax ci bakkan yi. Boo wooree nag du ko jar, ndax dañuy bañ nga ëppal ko mu jàll. Dañuy wax ni ku dog rek nekkul ci koor rek moom, kuy saraxndiku na saraxndiku bu wér moom. Mun teg ne wa fi'luhuma, defe leen ñoom ñaar nag, bi sittin ci juróom benni tàngiin, afdalu moo gën. Waaye teewul wa jaasa dagan nañu ñoom ñaar, aw ahaduhuma wala benn ci ñoom ñaar, bi xarfatin ci benn tàngiin. Loolu mu wax noonu mooy booy galaxndiku nga as galaxndiku, asaat galaxndiku, asaat galaxndiku ba muy ñetti yoon, ba muy ñetti tàngiin, nga defe ko noonu saraxndiku, loolu lañ gën a sopp, bu ko defee muy juróom benn. Mooy wa fi'luhuma bi sittin afdalu. Bu fekkee nag ni ba tey tàng nga benn tàng képp, galaxndiku ca ñetti yoon it du tee njàpp mu wér, waaye liñ bëggoon nag muy ñetti tàngin. Saraxndiku it noonu, saraxndiku woon boo tàngoon benn tàngin rek saraxndiku ci ñetti yoon ba tey wér na, waaye boo tàngoon ñetti tàngin boobu lañ gën a sopp. Maanaam bu ne nga def ko ñetti kii muy juróom benn, kon mooy wa fi'luhuma bi sittin afdal. Waaye teewul nag wa jaasa ahaduhuma, wa jaasa aw ahaduhuma bi xirfatin, ñoom ñaar ñëpp nga defal, nga def leen benn bu ne benn tàngin, nga lax di ko ci ñetti yoon, benn tàngin sarax ñetti yoon, wala nga def ñetti tàngin nga lax di ko ca def benn tàngin sarax di ko ca, ba tey baax na. Loolu moo indi wa jaasa dagan nañu ñoom ñaar, awa ahaduhuma wala benn ba sax nga defe ko bi xarfatin ci benn tànqin. Mu wéy ci sunnay njàpp ñeenteel bi, mu ne wastin saaru ak fiiru. Fiiru mooy génn ndox mi ci bakkan yi. Juróomeel ba waraddu, waaw, juróomeel ba wa masu waj ay kulli usnin ak masa anam yi bépp nopp. Masa say nopp rek la bëgg a wax, mooy juróomeelu sunna ba ci njàpp. Wa tajdiidu maa ihima ak beesal seen ndox ma ñoom ñaar, maanaam boo masaa ba noppi delluwaat ca ndox ma, dugalaat sa loxo, dellusiwaat encore masaa beneen yoon, kooku itam sunna la ci njàpp. Juróom-ñaareel ba waraddu mas i rasihi ak delloo si masaam bopp ba, mooy juróom-ñaareelu sunna bi. Juróom ñetteelu sunna bi wa tartibu faraidihi ak toftale farataam ya. Waaw, farata yi niñ tegaloo, raxas sa kanam, raxas sa bopp, moo topp bopp, tànk ci topp. Maanaam raxas say loxo, raxas sal mu raxas sa kanam, sa loxo ba ci sa conca, noppee masaa sa bopp, tànk yi topp ca, ni cër yi tegaloo rek, farata yooyu nga tegale ko noonu, sunna la, mooy juróom-ñetteelu sunna bi. Mu ni fa yu aadu def na baamu al munakkasu lañu safaane, wax dëxoo moom dong, in baxu da ndeem yàgg na, ndeem sori na, te sori ga ñu ngi koy xamee bi jifaafin ànd ak fendik ay cër. Li mu wax nii daf ni bu fekkee ni danga safaane ni nga waroon tegalee farata yi nga juweele leen. Masala bi nga raxasee say loxo ba ci sa conca, farata ba ca waroon a topp, masaa sa bopp, nga jël masaa sa bopp, dikk ba ci tànk yi, door a demaat ca bopp ba. Kon def nga léegi tankiis, safaane nga. Xàtteb kooku nag dañuy wax ne bu fekkee ni teel na ko, bu fekkee ni daf ko yéex a fàttaliku, Ko yéex a fàttaliku. Jaawale na cër yi waaye yéex na ko fàttaliku, dem ba jóge fi mu doon jàppe wala jóge fi sax waaye cër yi mu doon raxas fendi na. Bu boobaa kon day dem raxas cër booba képp. Loolu mooy fa yuaadul munakkisu wahdahu in ba'uda bi jifaafin. Bu fekkee nag ni teel na koo fàttaliku moom, nga xam ni bi mu ko defee laata muy jóge fi muy jàppee fàttaliku ne safaane na mbir yi, kon bu boobaa day dem ca cër booba mel ni fa la yem ci raxas, ànd di dellusiwaat indiwaat ko lépp. Defe naa lu mel noonu, masala mel noonu jàng nañ ko ci Laxdari yi. Maanaam bu fekkee ni da ngaa fàtte ab cër te teel koo fàttaliku, bu dee cërub farata da ngay dellusiwaat ànd ak moom, mel ni fa nga tàmbalee. Boo ko yeexee fàttaliku nag, boo jógee raxas ko rek mel ni moom. Loolu sax la ca teg nii, wa illaa bu fekkee ni nag teel nga koo fàttali, bi maanaa yàggul, ma taabiihi ànd ak way toppam. Bu fekkee ne teel nga koo fàttaliku nag moom, da ngay dem rek dale ca cër booba, mel ni fa nga yem ci njàpp, baamuwaat la ko jiitu woon lépp. Loolu mooy wa illaa ma taabiihi. Mu tekkee ne wa man taraka, ku fàtte, mooy ku bàyyi rek, fardan ab cër boobu farata ci njàppam, ataane dikke bii ca cër ba, wa bis salaati indaalewaat julli gam ca julli. Masala mu yomb dégg la. Bu fekkee da ngaa jàpp bàyyi farata ci sa njàpp, dem julli ba noppi door a fàttaliku ni yow kat sa cëri njàpp yi am na cër boo ci raxasul woon, ca cër booba farata la, ni ki kanam la, ni ki sëlmu la. Boobaa kon da ngay dem sëlmu ji ba noppi dikk baamuwaat julli gi. Wa man taraka fardan ata bihi wa bis salaati. Loolu yomb naa dégg lool moom. Waaye boo fàttee sëlmu, nga fàttee raxas say loxo ba sa conc, wala nga fàttee raxas say tànk, wala nga fàttee masaa sa bopp. Léegi nag dem nga ba jóge fi nga doon jàppee, julli nga ba noppi, war a fàttaliku ne defoo ko, da ngay dem defi ko mel ni moom rek, dikk nag baamuwaale julli ga. Ata bihi wa bis salaati, loolu lay tekki. Wa sunnatun, bu fekkee ne cërub sunna nga fàtte nag moom, fa alaha, na ko def rek, lima ngir la nga xam ni yustaqbalu dana jublu si ci ay julli. Yustaqbalu dana jublu ci ay julli, wala des na ko jublu ci julli. Parce que foofu la cëru farata, foofu la sunna ak farata neex a ràññee. Ndax ba nga bàyyee cërub farata da nga koy jàpp, da nga koy dem defi ñëw julliwaat. Bi nga bàyyi cërub sunna nag dañ ni demal defi ko rek, ndax am na julli gu ne ci kanam goo xam ni boo ko defut moom te xam ni defoo ko, julli ko du wér, da nga koy defi kon ngir julli gi ñëw. Waaye gee nga xës julli ba noppi moom baax na, ndax ab sunna rek nga bàyyi, ni ki galax ndiku woo wala sarax ndiku woo wala yii ñu jàngoon léegi nga fàtte ci benn, ba julli ba noppi moom du aajo woo julliwaat, ngay dem defi ko rek ngir julli yi ci des, waaye yow moom kii. Kon loolu moo aju ci sunnay njàpp, boo ko toppee juróom-ñett la ak xàtte yi indiwaat ci kaw nii. Mu ñëw ci ngëneel yi, mu ne wa fadailuhu, ay ngëneelam moom itam 12 la, maanaam yiñ ci sopp rek mooy ngëneel yi. Mawdiun mooy barab, taahirun bu daje laab, mooy ngëneel bu njëkk bi, fi ngay jàppe laab, bañ am sobe, moom sopp nañ ko lool ci kiy jàpp. Kon ki nga xam ne dafay jàppe ci wanag woo xam ne sobe sa dafa fés, teewul njàpp ma wér na, waaye nag soppuñu ko. Bu génnoon foo xam ne barabu jàpp la xaas sax moo gën, ba ci sax salle de bain yi fi mu toll, ba jàppee dana wér lool, baax na, mënees na ci jàpp. Waaye comme nag soppuñu ko ci wanag rek, fu am sobe moom, wala fu ñu waajal ngir sobe, sàkkoon barabu jàpp moom boo xam ne xaas la, bu laab la moo gën. Teewul nag salle de bain yi xew nii ak wanag yeeg yooyu moom mën na cee jàpp te du tee njàpp ma wér. Ala kulli haalin, mawdiun taahir mooy ngëneel bu njëkk bi. Ñaareelu ngëneel bi, wa xillatul maahi, ak néewal ndox ma ca kaw cër ya, bila haddin, ci lu dulub daya, kal xusli, niki cangaay. Nee na bokk na ci ngëneeli njàpp itam ndox mi bañ a bari, maanaam nga bañ a yàq ndox mi daal, sotti muy wala ngaan fu ne, satla gu fees dell nga jàppe lépp benn yoon mu jeex, kooku soppuñu ko, dañoo sopp nga néewal ndox mi. Comme nag nit ñi yemuñu ci ab daya, yemuñu ci jëfin itam, moo tax kenn néewul nangam ci ndox, nangam ci 1000 litres yi ndox la ñuy jàppe, déedéet, kenn wutalu ko daya, waaye seetal lu yem rek Loo xam ni ak yàq nekku ca, nga jàppee ko wala nga sangoo ko. Loolu dañ ko sopp ci sangaay, sopp ko ci njàpp, moo tax kal xusli ji ñëw. Ñetteel ba, wa tayammunu ahdaa in, ak ndajooral cër ya. Moom dañ ko sopp ci njàpp, mooy ñetteel bi. Cër bu am ndajoor ak càmmoñ ci njàpp, nga jëkk raxas ndajoor ba door caa teg càmmoñ ba. Ndax xam nag boo leen safaane woon tam, jëkk raxas càmmoñ ba door caa teg ndajoor, du yàq ci njàpp ma dara, waaye bàyyi nga lu ñu sopp, bàyyi nga lu ñu sopp. Maanaam bu la raxasal xam ndajoor, teg sa bu càmmoñ, nga jëkk sa bu càmmoñ, teg sa bu ndajoor, du teree njàpp mu wér. Ah nag bàyyi nga lu ñu sopp, ndax jëkk ndajoor teg ci càmmoñ moom dañ ko sopp ci njàpp. Wa inaahin, ak ndab, mooy ñeenteel bi. Ndab li ngay jàppee itam, in futiha, ndéem ubbeef na ko la ci topp. Wa inaahin in futiha, wa inaahin, ak ndab, in futiha, ndéem ubbiku na, ndéem ubbeef na ko. Ndab li ngay jàppee itam, bu fekkee ne day ndab lu ubbiku ni ki bool wala ndab lu ubbiku daal, nga teg ko sa wetum ndajoor, dañ koo sopp, ndax ci ngay gën a mën a jekkoo as ga. Ba tey it bu fekkee ni ci géej ngay jàppee wala mel ni dex wala ab deq wala piscine, da ngay coppooral mu féete la ndijoor, ngay ase sa ndijoor, loolu moo gën a noo kii, day yore àtteem ndab nag, ngay ase foofu, moom la gën. Sopp nañ ko ci njàpp. Bu fekkee nag ni ak sat la wala bidong wala ndab loo xam ne moom da ngay xer, bu boobaa kon ajowu ko. Bu dee loo jàkkaar loolu itam, lu mel ne robinet ba tey itam, loolu moom amul benn jafe-jafe. Nga jàppe ndab daal loo xam ne da nga koo taaj def ca ndox te ndab la ubbiku, moom la ñu wax ni nga teg ko sa loxo sa wetu ndajoor, sopp nañ ko. Juróomeel ba, wa bat un, ak tàmbalee bi mu xaddami rasihi, la jëkk ca boppam ba. Xam nga booy masaa nii da ngay teg ci sa jë, puus mu jëm gannaaw, loolu la ñu sopp. Ale bi nii bu jëmee ginnaaw ba àgg ca fa kawar ga yam, ci cati kawar gi ni ñu ko waxoon démb, nga dellu siwaat, muy sunna bi, loolu lañ sopp. Waaye nag boo ko tàmbalee woon ci ginnaaw itam, fi nga xam ne fi nga terminé woon jëm ci bopp bi ci jëb itam ba tey baax na, def nga jàpp ma wér na, waaye bàyyi nga lu ñu sopp, ndax dañoo bëggoon nga tàmbalee ko ci jëbi jëm ca gannaaw au lieu nga tàmbalee ko ci ginnaaw jëm ci jëbi. Loolu mooy wa bat on bi muxaddami rasihi. Wa saf u xaslihi, ak tollantik raxasam nga. Wa mooy wa saf u xaslihi mooy juróom benneel bi, maanaam boo raxasee benn yoon, raxasaat beneen yoon, mooy ñaareel bi, tollant bi mooy bu tool bi tollant. Wolof day wax tool, tollant. Tollant mooy loo xam ne toolut, nga raxasee benn yoon tool na, nga tollanti ko ñaari yoon, boobu sopp nañ ko. Defaat ko beneen yoon muy ñetti yoon itam sopp nañ ko. Moom la ci teg nii wa tasli sihi, ak ñetteel ko, parce que ñaar ga ak ñetteel ga yëpp dañ ko sopp. Kon mu teg fee ne waxal ndax waxalir rijlaani, ndax ñaari tànk ya kazalika noonu la demee rek, awil matlubu, wala ndax lañu sàkku al inxaaw mooy set ga. Wax jooju kat xilaafun, ñaari wax yu siiw ñëw na ca. Boo ñëwee ci tànk nag, nee na ndax tànk moom dañ koy raxas ñetti yoon, wala moom dañ caa jublu rek mu set, muy benn ak ñaar ak ñett lépp ci am set ga rek lañ ci jublu. Ñaar yooyu nag la ni wax, ñaar yooyu nag la ni xilaaf am na ci raxas gi ñetti yoon ak raxas mu set rek, ñaari wax am na ci. Waaye nag li gën a wér nag ci li ñuy sukkandikoo ci masabul Malik mooy na set rek. Moom bu ñu ko waññal ñaari yoon ak ñetti yoon ak yooyu, moom daal na tooy te set rek, loolu lañ jublu. Loolu mooy masala moom waxaali rijlaani kadalika awil matlubul inqaaw. Wax ja nag fam daanu mooy xilaafun. Mu teg ne waxal tukrahu, ndax sibeef na arrabihatu, raxasum ñeenteel ga, awtum na ko wala dañ koo tere, ba tey xilaafun. Boo xoolee ñetti yoon la ñuy wax ci raxas yi, boo defee ñeent nag ci la bu wute am, sib nañ ko wala dañ koo tere, da ko tam xilaaf la. Li gën a wóor ci mazhab bi mooy dañ koo sib. Bokk na ca yi nu sopp ci njàpp muy juróom-ñetteel bi, tartib bi sunanihi, toftale ay sunnaam, aw maa faraidihi, wala mu ànd ak fa aw ak ànd ak ay farataam. Toftale sunna yi comme toftale njàpp fële, Toftale farata yi ci njàpp sunna la, toftale sunna yi itam ngëneel la, mooy juróom-ñetteel bi. Juróom-ñeenteel ba siwaakun ak soccu, wa in bi usbuin ak donte ci baaraam la nag, ka salaatin ni ki julli, ba'udat boo xam ni sori na minhu ci soccu. Waa kay, nee na socc itam boo ko mënee def, donte ci sa baaraam nga koy def, sopp nañ ko. Fukkeel bi mooy bu dee julli la, da ngaa gëj a soccu, nga soccu. Bu fekkee ne yow mii kat ba nga gëjee def siwaak ci julli yàgg na, sori na, mooy fukkeel bi. Fukkeel bi ak benn, wa tasmiyatun ak wax bismillah. Bismillah, booy jàpp ngëneel la ci nga wax ko. Boole waññiwuñ ko ci farata yi, waññiwuñ ko ci sunna yi, waaye dañ ko wàññi ci ngëneel yi. Ni mu demee ci yeneen yi rek. Mu ne wa tusrahu, des na yoonal bismillahi rahmaani rahim jooju nag fii xuslin ci cangaay. Booy sangu yoonal nañ nga wax bismillahi rahmaani rahim. Wa tayammumin, booy tiim itam nga wax bismillahi rahmaani rahim. Wa aklin, booy lekk nag sunnaal nañu nga wax bismillahi rahmaani rahim. Wa surbin, ak booy naan nga wax bismillah. Léegi nag àgg ci rahmaani rahim ji ak bismi ji moom mu wute am na ci bismillahi ak àgg ba ci rahmaani rahim, waaye li wër mooy wax bismillahi rek baax na. Wa zakatin, maanaam yoonaleef na ko ci rendi, maanaam sarteef na ko ci rendi moom. Rendi moom boo koy def ay wax bismillah moom, ko waxul rek te tay ko te mën koo wax, bu boobaa la nga rendi di su ko lekk. Moo tax ci bismillahi rahmaani rahim moom dañ ko cee yoonal, maanaam mun caa ñàkk, nga xam ne moom boo ko tayee bañ koo wax la ngay rendi kenn du ko lekk. Wa rukuubin ak war, wa rukuubi daabatin ak war daaba, booy war ci dara nga wax bismillahi, sopp nañu ko. Yooyu nga mën a yéeg ci lu mel ni gaal nag wala woto wala yu dem noonu, mën nga caa teg bismillahi subhaanallazi saxxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Kooku ñaanu ku yéeg ci dara la, waaye da ngay jël bismillahi ba noppi. War rukubi daabatin, war daaba, aw fas, wata, gaal ak yu dem noonu. Tudd na sax gaal ci kanam. Wa safinatin ak gaal. Wa duxulin ak dugg, booy dugg itam ci dara. Wa diddihi ak safaan ba muy génn, li manzilin ci ak kër. Booy dugg sa kër nga wax bismillahi rahmaani rahim, booy génn nga wax bismillahi rahmaani rahim. Wa duxulin wa diddihi li manzilin. Wa masjidin ak jàkka. Dugal, booy dugg ci jàkka itam nga wax bismillah, allahumma iftah li abwaaba rahmatika. Wa labsin ak sol, booy sol dara nga wax bismillah, booy sol yére. Wa xalxin ak tëj, mooy wa xalxi baabin ak tëj bunt, nga tëj sa bunt nga wax bismillah. Wa itfaahi misbaahin ak fayub làmp, booy fay sa làmp itam nga wax bismillah. Booy dem ca contact ba rek di fay nga ne bismillah, di fay sa làmp. Wa watahin ak jote laal, booy jotee sa soxna itam nga wax bismillah, sa soxna la. Amaa nag bu fekkee kii ngay jotee liwu la nag, kooku moom dafay xaraam nga tudd fa Yàlla moom. Ko tuddee Yàlla day gën a xaraam. Yaa ngi def lu la liwul ba boole ci di wax bismillah. Bismillah ñi ngi ko yoonal rek ci kii joteeg soxnaam. Ku góor ki nag mën na ko wax, ku jigéen ki itam mën na ko wax, ñoom ñaar ñëpp. Wa suudu xatibin ak yéegub aji xutba, muy ilimaan, minbaran ab minbar. Nga xam day xutba itam, xutbakat bi bisu àjjuma bu yéeg ci minbar bi, bu tegee tànkam ne bismillah itam sopp nañ ko. Wa taxmiidu mayitin ak gëmmal ab néew, wa lahdihi ak jaatal ko, laatal ko. Laat mooy lahdu, bu fekkee ne néew bi faatu na ba ngay gëmmal bët yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ruu gi day topp bët yi, day topp ruu gi, bu ruu gi demee bët yi day xool. Dañ ko gëmmal ci ndox, laal ndox, laal bët yi. Ko koy def nag sopp nañ bala koo def mu wax bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, daal di gëmmal kooku nga xam ne moo nelaw. Mooy wa taxmiidu mayitin. Wa lahdihi ak dugal ko ci ak laatam. Lahdu Ca armeel ya lay ne. Maanaa suuf si ñu nekk nag ci Kajoor moom ñaari munta def laat, ndax day màbb moo tax. Laat mooy da ngay gas pax mu mag mi ba mu gudd, léegi nag nga gasaat meneen pax ca wet ga, nga róoñ ko ba nga xam ne boo ko poussé ba mu dugg ci biir digg pax mi dara du ci ne, fekk boobu mu ngi tëdd ci wet gi. Ba defee ñu jël ay lebini xeer, sës ko ci, sës ko ci ba kii ñu tay ko, door a suul nag paxum kese bi. Kooku mooy laat. Loolu nag bu ñu koy defal ab néew di ko dugal ci laat gi, nga wax bismillahi rahmaani rahim, ba tey sopp nañ ko. Bismillahi rahmaani rahim, minha xalaqnaakum wa fiha nuhiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ba tey itam bu fekkee ne du laat itam, booy nangu néew bi rek, buñ koy tëral ci bàmmeel bi rek, nga wax bismillahi wa ala sunnati rasulillah, bismillahi, daal di wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Loolu tam lu ñu sopp la. Mu teg ca ne wala tundabu, deeful sopp nag itaalatul xurrati, guddal ay weex-weex. Guddal ay weex-weex mooy fi nga war a yem ci cër yi, fi ñu la yemloo rek nga weesu ko. Ba ci say conca la wax, nga raxas ba ci sa mbagg, yaa ngi itaalatul xurra. Ba ci say dojar nga yéeg ba ci kaw ba jub wóom yi, yaa ngi def itaalatul xurra. Waaw, fépp foo xam daal ci njàpp mi dañ laa wax ni raxasal sa loxo ba ci nangam nga weesu foofa. Ne ci raxas gu njëkk nga ñëw ba jub concali ca ñu waxal la tikki daal, tikki jara yi, kooku mooy itaalatul xurra. Donte nag am na ci sunu bokki jullit yi ñoo xam ne gis nañ ni njàpp lu mu gën a gudd gën. Ñu sukkandikoo ci hadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni sama xeet wa yawmal xiyaam dañ leen di xàmmee ci seen jébb yu gudd yi, maanaam fi ñu daan yemale seen jàpp yooyu day weex tàll, ñu xàmmee leen foofu. Nee nag ñooñu nag daal di sukkandiku hadis boobu nii, comme lu mu gën a weex gën a rafet, kon nañu gën a yëkkati, nga xam dañuy weesu dojor li lu baree baree bari, ñëw ba ci digg tànk bi ba jub wóom bi daanaka ci seen jàpp. Loolu mooy itaatul xurra. Boo demee ci fuqahaul maliki nag, maanaam fiqhul malik nag ñoom sub si dañ koy soppuñu ko daal, soppuñu ko. Mooy wala tundabu itaalatul xurra. Wa masu raqabati, soppuñu itam masaa aw loos, soppuñu masaa aw loos itam. Wa tarku masil ahdaahi, ak ñàkk a masaa si cër ya, ñàkk a masaa cër ya, ñàkk a masaa cër ya, ñàkk a bomb, maanaam nettoyé. Maanaam boo jàppee ba pare ñoo wax ne da ngay nettoyé say cër, doo bàyyi ba ndox mi fendi boppam rek. Ñàkk gee ñàkk a nettoyé, maanaam jël sarbet wala loo ko dindee nag, loolu la ñuy wax ni ñàkk koo def soppuñu ko, maanaam nga def ko moo gën daal. Maanaam boo jàppee ba noppi jël sa sarbet fopp sa cër yi ba mu set wicc, ba fendi, moo gën nga taxaw ba ndox mi fendi noonu ci njàpp mi. Loolu la bëgg a wax foofu. Bàyyi gi soppuñu ko. Mu def ne wa in sàkka, ndéem sikki sàkka na nga, ndéem sikki sàkka na fii saalisatin, cim ñetteel la nekk, fa fii karahatiha, nekk na ci ak cibeelam, wa nadbiha, aku soppam, xawlaan ñaar wax. Nee na ay sikki sàkk nag ba xam ñetti raxas nga raxas ak ñeenti raxas nag, kooku moom ñaari wax moo ci ñëw, ñenn ñi sib nañ ko, ñenn ñi ni sibuñu ko. Xaala wax na Almasawi ka sakkihi, niki ak sikkam, fi sawmi yawmi arafata, ci woor bisub arafa, muy sikki sàkk hal huwa, ndax arafa ji sax al iidu mooy feet gi la, ñu ko sibee. Xam nga mooy rek, bu fekkee ni dañ ni tey la arafa, arafa xam nga mooy juróom-ñeenti fan, suba di fukkeel ba di feet gi. Léegi nag booy naatable ni tey jii la arafa wala suba la, mooy lee ñooyam rek. Ok, waaw, daa mel ni foofu la faslu boobu taxaw. Boo delluwaatee ci itaalatul xurrati, comme ni nga ko indee ci saraa bi, itaalatul xurra ala mahallil fardi li annaha min al xuluwi fi diin. Ñoom dañ ko jàppe itaalatul xurrati as-siyaadatu fil xusli awil mashi ala mahallil fardi li annaha min al xuluwi fi diin. Dañ ko firee min al xuluwi, ëppal daal, maanaam teengal diine, dangal ko mu ëpp. Waaw, kan mën nañoo taxaw foofu, incha allah, ba dellusiwaat fi. Xam naa dañuy wax albaabu maftuux rek, bunt bi ubbeeku na kon. Ndax Damaa yoratul lobby yooyu, dafa effacé wu léegi. Waaw kay, jërë ngeen jëf.